Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñu ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen fàttali yéen a ngi seen programme Plante de la semaine. Ñu koy defal nag di professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ci diwaanu Kër Massar, comme ni ñu koy waxee toujours. Kon professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la, tey dañuy ñëw ci garab gi nga xam ne mooy tulkuna. Tulkuna lañ bëgg a xam moom, maanaam garab gi lan mooy ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëriñ Pape, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu sunu mbokku internet yëpp. Donc comme ni nga ko waxee rek, tulukuna garab la goo xam ni yaakaar naa ni ñu nekk Casamance moom xam na ñoo ko gën a xam, sunu mbokku joolaay xaw ma soosey. Defe naa ñoom moom xam nañ ko bu baax. Benn ñoom sunu mbokku Casamance yi, defe naa nee nañ baax na ci ay nitu guddi yu def seytaane daal. Naa dañ koy diwoo ak yu demee noonu, surtout ay xale ak yu demee noonu. Mais tamit mu nekk huile boo xam ne ci wàllu cosmétique dañ koy utiliser lu bari. Nga xamante ni ci wàllu karaw, lu day maye karaw, di dindi ay karaasa yooyu. Moom baax na ci tamit. Ci wàllu ay pommade yooyu tamit yi koy defar, nga xam ne xam nga pommade ak frotté yooyu à base d'huile lañ koy defaree. Yëpp huile lañ koy defaree. Te donc huile yooyu nag, bu fekkee huile médicinale nga bëgg a defar, maanaam huile biy faj, donc mën nga ko defaree huile de tulkuna. Donc baax na ci yenn feebar yi, xam naa dinañ ci gën a dugg ci détail. Baax na aussi ci saabu, ñuy defar saabu. Bu amee huile de tulkuna di ko ci def aussi, dina ci baaxaale. Parce que dafa baax ci affaire der ak yooyu. Donc bu ko defee nag anti inflammatoire la, man lu mel ni ay métit métit yu demee noonu. Moom it boo ko ciy diw baax na ci, baax na ci bu baax a baax. Donc lu mel ni les cuirs chevelure, waxoon nañ ko sax ci affaire bopp, deru bopp. Bu fekkee day xasan wala muy karaas wala muy karaw yi di dagg ak yooyu, booy amee diw tulkuna bi di ko ci diw aussi, moom baax na ci, baax na ci. Les problèmes de peau aussi, mooy feebaru yaram moo xam ne ci kaw der bi lay nekk. Yooyu tamit, moo xam ay góom la, moo xam ay picc la wala yu demee noonu, moom it defe naa tulkuna baax na ci bu baax. Waaw, su fekkee koo xam ne day xasan lu bari aussi, démangeaison, am yaram bi day xasan tamit, di ko diw baax na ci. Ci wàllu estomac tamit, di ko naan baax na ci, mais nag dafa wex moom. Ñi ko ñemee naan bariwul. Waaw, dafa wex, mais joolaa yi ñoom dañ koy naan, def naa ñu bari. Am ñoo xam ne chaque jour bu ñu xëyee naan ko. Ma gis naa ko xam ne sax butéel bu ndaw boobu lay naanandoo, xaw ma nag. Moom bëri.
Huile bi.
Waaw, te dafa wex. Am na ñoo xam ne nag capuchon bi La ñuy def naan.
Waaw, la ñuy def.
Am na benn làkkat bu ma doon jox benn technique. Ni ma boo koy naan da ngay fexe ba bu mu laal sa làmmiñ daal.
Ah, pour cafka bañ laa
Cafka bi quoi lay wax moom. Nga xam ne ñoom am na ñoo xam technique boobu lañ ko naanee. Dañ koy sànni ci biir rek mu dem.
Ah, dañuy téen.
Dañuy téen rek.
Rek sotti ko directement.
Sotti ko rek mu dem, waaw. Parce que dafa wex quoi, bu laalee fii rek moom dootoo ko kii. Mais am na ñoo xam ne nag tàmm nañ ko ba nga xamante ni moom cafka gi du seen problème. Léegi ñi nga xam ne dañoo amee asthme aussi, bu ñu amee tulukuna, jaxase ko ak lem, bati ko, di ko jël par kuddu suba ak ngoon, moom it baax na ci. Maanaam lem ak tulukuna.
Tulukuna ak lem.
Ak lem, am na ñu ci boole sax abatu sawda. Donc bu fekkee tamit ay li ñuy wax ay piqûre d'insecte wala matt matt yu demee noonu, moom it boo ko ci diw bu baax, baax na ci. Donc même bu fekkee estomac bi noonu tamit, bu fekkee mënoo ko naan noonu, boo ko boolee lem bi tamit da ciy baax. Donc bu fekkee tamit ñi nga xamante ni am nañ ay saan, saan tamit, tulkuna baax na ci. Waaw, di ko naan suba teel boo xëyee baax na ci. Waaw, donc moom noonu la. Am na ñoo xam tamit nee nañ lu mel ni cancer du sein. Ñi nga xam ne am nañ cancer du sein, suñ ko amee di ko diw ci ween bi tamit mën na koo gaaw saafara. Yooyu daal man sama xam-xam foofu la toll ci tulukuna.
Tulukuna, waaw, baax na, baax na.
Bariwul de, bariwul ci nag, waaye wax ba yow sa bopp nag musiba la. Mooy la dof ba defoon rek. Dof bi dafa xëy, waa dëkk bi yëpp dem di dañuy dem benn dëkk, benn tudd. Dof bi ne day dem, ñu ne ko yow doo dem ndax dof dangaa dof. Mun leen bu ngeen su ma demee damay rey liir ba de. Ñu ne ko kon doo dem. Mun ne su ngeen ma fa bàyyee ma taal dëkk bi. Gaa yi ni ko ah.
Kon nañ toog.
Gaa yi Gaa yi ni ko ah, kon nu ñuy def?
Kon da ngay dem.
Mu ne ah, man daal su ma demee naa taal, naa rey liir ba, su ngeen ma fi bàyyee naa taal dëkk bi, comme que man rek maa fi des. Gaa yi ni pourtant dof bi wax na dëgg de. Ñu ne ko waa looy def nag? Mu ne xanaa luy xalaat nag, mu ne xanaa ngeen yeew ma.
Soo ko dem.
Waaw. Ñu ne pourtant wax na dëgg de. Ñu yeew ko ci garab gi ba mu kodd.
Soo ko dem.
Dem.
Benn waay romb ko naan looy def fii, lu ni ko looy def fii, mun xanaa wax lu ëpp rek man kaa parce que moo ni yeew leen ma kay. Waaye tamit ñu bàyyi xel ci loolu.
Mais kooku moom, professeur, ma laaj, Jóob la sant wala Njaay?
Kooku kay Jóob la sant.
Jërëjëf.
Am njóobeen.
Kon baax na, joxe rendez-vous ñuy seetaan vidéo bi incha Allah.
Jërëjëf.